Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu dëkkandoo yi nekk fii yëpp. Ñu ngi lancé appel nag si bés bu mag bii di le 1er mai. Ñu ngi lancé waa Italie yëpp nañ ñëw taxaw. Képp koo xamante ne si ni Ablaye Wade moo la ñor rek, ñu ngi lay woo. Ñu ngi sant nag, waaw, léegi nag ñu ngi lancé ñëpp ñu fekkee ko jàmm ak salaam. Wasalaam.
Waaw, bis bu rëy la, bis boo xam ne ñëpp daan ko fàttaliku, ndax mouvement Diaspora en action bu mouvement de soutien Ablaye Wade bu Ravenna bii nga nag nekk fii ci suñu wet, organiser ko, woo nag àddina bépp, Italie gépp nag, bëgg ñu bokk ndey ak baay. Bii nga di ñoo ngi ci woo waa Ravenna nag, di ci woo képp koo xam ni ñëpp xamee nañ ko, muy Astou Babou bu Brescia, di responsable politique, ak Oumou Sène ak Oumou Gueye. Di woo nag koo xam ne ñu ngi ñu jege, ñoom Anna Mboup bu Rimini ak Savignano. Di ci woo koo xam ni ñëpp xam nañ ko fi mu may mën a boo xam ne mu ngi bu Bologne. Di woo nag Emilia Romagna, di woo nag Fat Diagne mi nga xam ne Baye mooy Serigne Dakar bu nekk Ancona. Barki démb xam ne ministre bi ñoo moom foofu ci Ancona, ñu dikk foofu def fa lu rëy. Ma marine bu mag ba nag ñëpp xam ko, muy Aminata Lo Dieng. Aminata Lo mu baax mu gore mi nga xam ne Ablaye Wade fakkastalu Ablaye Wade, moom mooy marine bi. Ñu jël nag invité d'honneur bi def ko Adja Awa Diop. Awa Diop ñëpp xam ko ci muy genn wàllu Ablaye Wade. Ñu def ko nag pour soutien Ablaye Wade. Ñoo xalaat nañ ci quartier yëpp pour teel koo fal ba nga xam ni bu 2012 ba balaa takkusaan jot ñu fal Ablaye Wade, ñëpp xam ko ci premier tour. Kon nag bis bi, bis baa ngoog. Di woo nag waa Catania, koo xam ne yaama laam, di woo koo xam ne ñëpp xam ko Pescara, di woo waa Milan, ñoom, di woo Mame Diarra, di woo ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ko bokkal. Ku lim nag juum, waaye fàttewuñ kenn. Bii ngeen dafa woo ñëpp nag, bëgg ñu bokk ndey ak baay, ndax Ablaye Wade loolu la bëgg, dafa bëgg ñëpp ñu ànd, ndax moom daa woo ñëpp. Ñuy def nag ñëpp jàppandoo dem benn dikk nag jàppale bi soutenir bi Biige mi muy Diaspora en action fii ci Ravenna. Biige jël ko. Mbokk yi, ñoo ngi leen jégalu lu ci juum nag ci ñun la, waaye moom yëpp a mat na. Jërëjëf.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñun jigéenu waa Italie ñooy lancé appel ci bés bu rëy bu ñu jëm. Cey subaana ma Biige Jóob mi toog, jàmbaara fàq tëdd bi, faatu faatu bi nga xam ne jógewul Italie rek bàyyi lépp, ñëw na ànd ak ay doomu ndeyam ak waa dëkkam ak waa diaspora bi. Boo mbooloo mi yëpp bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kulim juum, kulim juum. Bi ñëw na de, ñii ña nga fettax jëm Sénégal, lépp ci l'homme du 19 mars. Cey subaana ma bii bés, ki def Dakar Paris, ki jàppale immigré yi, ki ñu soutenir muy l'homme du 19 mars. Ñuy woo nag mbooloo mi yëpp. Te nag bés bi, sa dëgg-dëgg am na kuñ ko patronné de, ñi ko patronné Marine bi, ki ñu marine bés bi muy Aminata Lo Dieng, ki jàppale Ablaye Wade, jiital ko te fakasalu ko benn yoon.
marine Aminata Lo.
Biige nag ak ay doomu ndeyam takk nañu taxaw, bëgg nañu bu neexee Yàlla takku mitin pare le 19 ñëwati ñu falati Ablaye Wade. Lii daal la jigéenu Italie bëgg, takku liggéey, faatu faatu yeeg moodu moodu yi ak suñuy càmmiñ, jeunesse beeg ñëpp takku nañu, bëgg mitin nag, mitin bu nga xamante ni tabaarkàlla lépp daal mi ngi ci biir. Ñu tuddee ko rek dox daje suñu baay ji nga xamante ni jàppale na ñëpp di def lu baax. Ablaye Wade yàlla na gudd fan, ku ne amin yàlla nga gudd fan ci barke yonent bi. Paa bi yàlla na gudd fan, ku ne amin yàlla na gudd fan. Li ma ne Biige Jóob, ñun waxuñu ki xam taal bi, bu leen gërëm ki xam taal bi, ki taxañi toog. Ablaye Wade moo xam Sénégal ba cin li waña l'homme du 19 mars. Suñu bés bi nag moom mi ngi noonu, bu dara sedd na lépp yëngu.
Présidente jeunesse bi nekk nii Ravenna, diaspora bi, waaw, bëgg jàppale Abdoulaye Wade si 2012 bi.
Waaw, di gërëm suñu jigéen, suñu sœur Bigué nekk si ginnaawam. Le premier ñu soutenir Abdoulaye Wade.
Ñu ngi woo ñëpp pour le 1er mai, meeting bu fi woote pour jàppale Ablaye Wade en 2012 bu neexee Yàlla. Ñu ngi woo ñëpp, ñun jeunesse bi pare nañu pour jàppale Ablaye Wade en 2012, parce que gis nañ lu muy def Sénégal, lu muy liggéey. Tey jii bu fi jóge woon, mën nga teg sa loxo ne moo def lii. Ah waaw, moo def lii, def na lu bëri. Yëpp pare nañ pour fal ko 2012 mu yóbbu gars yi ardo, waaw.
Waa Ravenna yi nga xam ne ñoo ko organisé di mouvement soutien boo xam ni ñoo koy def Diaspora en action bi ngi woo organisé ko dëkk ci Ravenna. Di woote nag waa Forni, waa Faenza, di woo dëkk yi ko wër yëpp, dina xamal ni bis la boo xam ni di woo Mendola bi nga xam ne aji tey Jaxate mi moo ko yore ba ànd ak waa dëkkam ñoom ñëpp daan teel a ñëw di nag soutenir Ablaye Wade. Bëgg nag ñëpp bu bis baa ñëpp ñu teel koo fal ak premier ministre bu baax bi, ndax am invité d'honneur mooy Awa Diop. Awa nag lu waaye di boole ak Ablaye Wade da ko cee boole, ndax waxkat yi wax nan ko lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxle bokkam. Kon nag bis la boo xam ni le premier lañ koy def, le 30 bi dañuy ñëw dañ koy fanaanoo, le premier ñu def tànn biir gi, xale yi jigéen ñi sañse, ñu yendoo gi nag waxtaan nag ci Ablaye Wade li jiitu nag mbiru carte yi, teel koo fal bu 2012. Ah, na ngeen jéggal ñu nag, wasalaam. Loolu daal lañ amoon ci luñ ci wax ci Bigué mi, xam ne nag luñ ci wax du tey, ndax Bigué dafa baax, jubóog ñëpp nag, bëgg ñëpp ànd comme li Ablaye Wade woote moo tax. Jërëjëf.
Kon bu ko defee le 30 avril ci kàttanu Yàlla la ñuy def soirée de gala bu riche bi Bigué woote. Bu ñu paree foofu jëm ca daj dëpp ka, daj dëpp gi nag gi nga xam ni mooy le premier mai. Bu ñu jógee ca soirée de gala ba, ñun ñëpp dañuy continuer fa ñuy def yee meeting ba pour takku soutenir jàppale Ablaye Wade.
Maa ngi woo waa Bruxelles yëpp, waaw, ak waa Anvers. Bañ fa demee dañ ñoo teral. Waaw, ñu ngi leen di woo si Diaspora en action bi ak Europe yëpp nag. Waaw, ñu ngi woo Koumba Touré ba ca France, bàyyiwuñu ko, bàyyiwuñu képp koo xamante mu ngi yeewoo si Europe, ñu ngi lay woo si diaspora bi, parce que affaire bi du affaire Ravenna, du affaire Italie, affaire bi affaire diaspora bi yëpp la. Sénégalais yëpp, góor ak jigéen, ñu ngi woote, ñu ngi tàllal loxo ñëpp. Wasalaam.
Ko dogot dogotee sax.